Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki xale réew mi, xale bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di am mbégte rek dellu siwaat ci seen émission bi di démb, muy fàttaliku démb. Émission fàttaliku démb nag, di leen wax ni bàyyiwul fenn ci réew mi ak ñenn. Képp koo xam ne defal nga Sénégal jaloore rek, incha Allah, lu ñu xam ci yow dinañ ko waxtaane, incha Allah. Tey nag, mbokk yi, émission bi xam naa dañ daan faral di waxtaan ci buur yi ak ci ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ay sëriñ lañ woon, waaye tey dañuy indi kenn koo xam ni rek ku marqué histoire Sénégal la te ndaw ñu bari xamuñu ko, ñu gën ko xam ci Mamadou Dia. Ki ñuy waxtaane tey nag, nga xam ni garaat bu nekk rek am na ko fii ci réewum Sénégal, waaye lim daan nekk homme politique lépp, ñu bàyyi xel ni doomu daara la, ndax moom dafa njëkk a jàng lii di alquran ba noppi soog a dugg nag. Mu xam ni li mu bëgg a engagé wu te mooy dimbali aw askanam ci réew mi, ndax jamono boobu ku ne xam na ni tubaab yi ñu ngi fi, demaguñu. Gannaaw bi nga xamee ni tubaab yi jël nañ ñaawteef bu ci nekk ñu teg ko suñu maam ñi, ñenn ñi ñu rey leen, ñenn ñi ñu génne leen bañ sori seeni mbokk ñu rey leen fa, ñii ñu jëf ci ñoom jëfin wu ñaaw, jël nit koo xam ni ay mbokkam ñi ngi ci réew mi, ñu dagg boppam, dagg boppam. Waaye buñ daggee bopp bi dañ koy yóbbu tugal ba noppi di bind ay texte yu ñaaw ci ñoom. Kon nag tubaab yooyu, ku taxaw ngir jële leen fi, yaakaar naa jullit yi war nañu laa jàppale ngir xam ni tubaab moom, ku xalaat li ñu def suñu maam yi rek, doo leen mën a xajoo fii ci réew mi. La nga xamante ni moom la Alburi waxoon ca congrès ba amoon ci 1881 te ñu bari teewe woon ko, mu ni leen nañu bàyyi xeex bi ñuy xeex ci suñu biir, waaye li ñu bëgg mooy ñu xeex ak tubaab bi, tegaat ko ci ndox mi, mu ñibbi tugal. Tubaab yi, gannaaw bi ñu ñëwee ci réew mi di Sénégal, jëfi seeni jëf yu ñaaw, wëlbatiku bind ko, ndax am na ci loo xam ni boo liiree ci asif lu méttee métti lay doon, nga xam dañuy jàpp nit, dagg bopp ba yóbbu, te bopp ba boo xoolee ña koy dagg sax duñ nekk tubaab yi, waaye ay mbokki nit ñooñu ñu tubaab yi di sonal ñoom la ñuy doon. Ngir lan? Ngir poñetu àdduna. Ki ñuy waxtaane nag di Mamadou Dia, juddu ci 1910, lenn ci ay mbokkam nekk ca Kanel, lenn ci ay mbokkam nekk ci Bawol. Mu juddoo Khombole. Gannaaw bi nga xamee ni juddu na Khombole itam, dafa commencé njëkk def li nga xamante ne mooy njàngum alxuraan. Moom la njëkk a def, di jàng alxuraan. Te booba itam ñu xam ni bàyyi xel ni garaat bu nekk itam am na ko fii ci réew mi, muy Mamadou Dia mi nga xam ni moom la ñu fas yéene waxtaan. Ba ni mu amee li mu am, ba ni nga xamante ni ni la ko Senghor jaxasee ak kilifa diine yi, tuumaal ko loo xam ni dara amu ci, yàq carrière ci politique, jàpp ko, tëj ko 11 at ci koo xam ni moom Mouhamadou Dia. Gannaaw bi nga xamee ni Mouhamadou Dia dafa amoon yéene ju rafet ngir suqali lii du Sénégal, waaye tubaab bi ku fi mus a taxaw ngir contrôler wala di leen dénoncer rek, sàkkal nañ la pexe. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mamadou Dia, gannaaw bi mu amee yéenam ju rafet ngir suqali Sénégal, waaye Senghor li mu njëkk a def da ko jaxase kilifa diine yi. Xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi, ni leen dafa bëgg a yàq li nga xam ni mooy mbayum gerte gi, ndax tubaab yi bi ñu notee Afrique itam dañu sàkkoon ay ci réew yu Afrique yoo xam ne kenn ku ne dañ naa la bayal li ba moo waral Sénégal ñu indi leen ko jiw gerte wi. Mamadou Dia nag gis-gisam nekkutoon foofu. Moom la mu gisoon mooy ni dañ leen a war a bàyyi ñu bay ci, ñu yëngu ci mboolem mbay yépp. Waaye ñoom bi nga xamante ni Senghor li Mamadou Dia di créer arrangé wu ko, ci la ko dem ci kilifa diine yi nag ni leen Mamadou Dia li muy fexe. Te booba itam ku ne xam na ni communication nii mu mel melu ni woon. Gannaaw bi nga xamee ni itam li mu bëggoon mooy Sénégal dem ba toll ci wàllu koom fu kawe, te loolu xalaat la boo xam ne xalaat bu rafet la woon. Gannaaw bi nga xamee ni itam moo Senghor ñoo bokkoon, waaye bi mu commencé di xalaat loolu ngir dindi fi tubaab bi ak di dénoncer li nga xam ne war na ko dénoncer, ci la nag Senghor commencé am ak moom ay jafe-jafe, ndax Senghor li mu bëggoon mooy dooleel français yi ci Sénégal. Mu daal di jëli nag luwaay tubaab yi, copier ko moom Senghor, Li mu def Mamadou Dia bokk na ci jëf yu ñaaw yoo xam ni wax nañ ni ci politique jëf gënu ko ñaaw, ndax koo xam ni yéen a nekkoon, nga dem ba jaxase ko, ba tëj ko, ba nga xam ni dem na ci tubaab bi sax, ñenn ci tubaab bi, xam naa ci biir waxtaan dinañ ci ñëw, nga xam ni wax nañ Senghor ne ko na tijji kii di Mamadou Dia, waaye Senghor dafa lànk ba tëdd ca naaj wa, ndax Mamadou Dia bokkoon na ci ay mébétam. Tey li nga xam ni moo jullit ñu bari ñu ngi koy kaas, moom bëggoon na ñuy jàngale diine ci école yi. Moo tax ñu war ko indi, xool fan la nekkoon ak fan la tegoon tànkam, ba génération bi nga xam ni xamuñu ko, dégg rek lañ ci am. Waaye nag mu bokkoon ci nit ñi nga xam ni dañu doon fexe ba boole seen réew ci réew yi nga xam ni maanaam réew yu kawe la doon, nga xam ne day nekk réew moo xam ni réew mu développé lay doon. Waaye Mouhamadou Dia bokkoon ci doomu aadama yooyu. Kon kan mooy Mouhamadou Dia ak naka la def ba yegg ci bopp conseil Sénégal bi nga xamante ni li ko dalee 1957 ba 1962? Dinañu ñëw tamit ci procès bi mu amoon ci réewam mi di Sénégal, surtout nag crise politique bi amoon ci Sénégal décembre 1962, nga xam ni moo ko boole woon ak Senghor mi nga xam ni dafa yàq carrière politique am, yàq àddunaam, tëj ko kaso. Kon dinañ ko leeral ngir ngeen xam ni tuumaal nit, yàq daram ci kanamu àdduna, maanaam ci kanamu nit ñi, ba dootul jar dara, loolu yàgg na ci politique. Te moom Mamadou Dia moomu, maanaam yéenam bu rafet la amoon ci Sénégal. Waaye Mamadou Dia, gannaaw bi mu feeñee jamono le 18 juillet 1910 ca Khombole, nekk ci Sénégal, mu nekkoon nag homme politique, waaye baayam nekk tukulóor alpulaar, bàyyi ko Kanel, nekkoon ci mitam moom baayam cheminot fi nga xam ni mooy Thiès. Avant muy doon policier, moom baayam fi nga xam ni mooy Khombole, yaayam itam ab séeréer la, cosaanoo Bawol. Waaye laataa muy dugg école, formé nañu ko ci daara, ci daara lañ ko formé, ndax nga xam ni kon ni nga ko mën a misaal mooy man nga ni doomu daara la, ndax laataa muy dugg ci français di jàng, moom daara ci lañ ko formé ba noppi. Ndax laataa muy dugg école mooy bi baayam génnee àddina, mu dugg école primaire Ndar ci atum 1924, mu boolewaale ko nag ak di gëstu diineem. Loolu la wuutee ak yeneen homme politique yi fi nekkoon ci Sénégal jamono boobu te ñu maasee ak moom jamono. Waaye nga xam ni laata muy dugg école dafa am ndëgërlaay ci wàllu diineem, ci wàllu diine l'islam, diine sax ci dënnam, mu koy jëfee ci actam yépp. Waaye Mouhamadou Dia, bi mu duggee école rek, suñ borom daf ko ubbi nag, ndax am na benn concours boo xam ne sax wax nañ ni moo jëloon première, nga xam ni école normale bu William Ponty bi nekkoon Gorée, nga xam ni moo nekkoon benn école normale fédération Afrique occidentale bu française moo at me. Waaye 1927 looloo ko may nag mu nekk jàngalekat fa nga xam ni mooy Saint-Louis. Bi mu nekkee jàngalekat foofu ci Ndar, ci goxo bii di Fesser, waaye nekkoon na it directeur école régionale Fatick en 1943. Waaye parcours am bu rafet boobu nag daf ko may mu am nag ay xarit ku ci mel ni Mbay Faari Saw, Ousmane Socé Diop ak ñeneen. Waaye mu nekkoon groupe xarit boo xam ne itam maanaam mësuñoo may jàmm ñiinu colonisé woon. Mu taxawoon temm ngir xeex buumu jaameel bi nga xam ni dox na suñu digganteeg réew mi di France. Nga xam ni laataa muy dugg ci politique dafa engagé wu woon, daan yëngu bu baax ci économie Sénégal, waaye daan wax ci jafe-jafe baykat yi, ndax xam na àll bi, nekk na ku am yërmande, nekk itam di nit koo xam ni itam daawut kafe lii di diineem, daf ko daan bàyyi xel fu mu toll. Loolu la wuute woon ak ñu bari, nga xam ni daf daan gëstu itam, ndax gëstu dina waral nga xam lu baree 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 bari. Waaye mbir bu ñëwee ci yow te gëstuwoo ko, mën na am na nga cay waxee ak na nga cay réaliser, mën na laa indil njuumte. Waaye nag mu xam ni li mu bëgg a xeex mënu koo xeex mukk te duggul ci politique, maanaam combat bi mu bëgg a def mënu koo def ni mu ko bëggee te duggul ci politique gu réew mi, ndax politique mooy doxal li nga xam ni mooy réew. Waaye Mamadou Dia, taxawaayam bu am solo bi mu amoon, ndax daan xeexal population bi, rawatina nag Fatick, muy wax ci li nga xam ni mooy soxal population bi ci dëkk bi di Fatick. Fatick ni ko nag faaw nga nekk candidat.
Ci assemblée du conseil général ci la nag duggee, maanaam intégré wu ci li nga xam ni mooy ASFU, Section français international au Fourrière. Bi nga xamee ni nag daanaka ab parti socialiste la, Léopold Sédar Senghor parrainé ko ak Ibrahima Seydou Ndaw, ci lañ ko élire, maanaam ci lañ ko tànne nag conseil général 1946. Waaye bi mu duggee ci kuréel googu yoon teewutoon mu daan porter combat bi, maanaam nag ci lañ ko tànn, nga xam ne mooy sàkkuteef bi waa Fatick bëggoon mu mottali ko moom Mamadou Dia. Waaye nag ci la continuer xeex bi. Jamono yooyu section française internationale au Fourrière bi fi nekkoon, nga xam ni Lamine Gueye moo ko jiite woon, nga xam ne nag ci la ñu jàmbaarloo ak ki nga xam ne mooy Lamine Gueye. Waaye li tax déggoowuñu woon ci yu bari, ci la ñu nag démissionné ci kuréel googi le 27 septembre 1948. Ba ñu noppee ci lañ créé PLOP, Bloc démocratique Sénégal, muy kuréel goo xam ni kuréel googu nag nga xam ni soppi nañ ko sax, soppi nañ ko fi ay yoon, dem nañ ba tuddewaat ko PBS ak IBS. Waaye parti boobu Senghor moo nekkoon président bi. Waaye nag le 15 jàpp le 17 avril 1949 la ñu def congrès. Mamadou Dia moo nekkoon secrétaire général, Senghor nekk président boobu, président ca parti boobu. Am na ay lijaasa yu bari ndax nekkoon na grand conseiller AVF Afrique occidentale française 1948. Laataa muy nekk sénateur Sénégal li ko commencé 1949 ba 1955. Waaye laataa muy nekk député moom ak Senghor ci Assemblée nationale française 1956, doon siégé ci wetu yooyam. Nga xam ni diir boobu nag Mouhamadou Dia doon wéyal li nga xam ni mooy am njàngam, ndax moom lu bari la jàng, ndax jàng na géographie, jàng droit, jàng yu baree bari ak économie. Waaye nag mu yaatal xam-xam ci wàllu yooyu bu baax. Ci la àndaat ak Senghor 1957, ci la ñu créé benn parti bu tudd PCA. PCA boobu nag nga xam ni parti la boobu, parti la boo xam ni maanaam dañ ci xalaat xalaat yu am solo. Waaye nag parti boobu dañu bëggoon mu nekk maanaam benn fédération africain bu am doole boo xam ni dañuy jël mboolem cadre yëpp ñu dugal leen ci ngir dooleel Afrique. Waaye 1956 ñu am benn loi boo xam ne dañ ko appliqué le 23 juin 1956, ci lañ appliqué loi boobu. Waaye Mamadou Dia nekkoon vice président du gouvernement Sénégal 1959 nag bi nga xam ne dem nañ ba 1958 la problème commencé nag di indi, ndax booba ñu ngi commencé nag di wax waxu indépendance. Waaye ku mel ni Valdiodio Ndiaye ak Mamadou Dia noonu la De Gaulle proposé ab référendum jamono booba. Jamono booba la diggante nag Mouhamadou Dia ak Senghor commencé am ay jafe-jafe. Li ko waral mooy Mouhamadou Dia dafa waxoon ni dañuy am indépendance, buñ ko amee ba noppi nag, maanaam bépp relation boo xam ni amoon nañu ko ak français si dañ koy dagg, te loolu Senghor àndu ci. Ndax Mamadou Dia dafa wax ni France day jël ay bagaasam nag dem bàyyi ñu ak suñu réew, ndax ku jox nit indépendance nag war nga ko mën a bàyyi ak boppam, ñu doxalal suñu bopp. Waaye li am ba am mooy Mouhamadou Dia xelam dafa dem booba ca démb. Xam nga rek tubaab ak ni leen Yàlla mayee ñu jekku àdduna, nga xam ni seen loxo bu ci duggee day dem ba jëmmi jamono ñooy fal ñooy folli. Loolu nag daf ko gisoon, moo taxoon mu bëggoon loolu. Nga xam ne tubaab yi lu ne def nañu ko suñu maam yi. Waaye booba Senghor li mu bëgg mooy Sénégal des ci communauté française bi, muy loo xam ni maanaam français yi ñooy nekk ci biir di def seen bëgg-bëgg, te loolu mooy am te bu ko sa loxo laal. Waaye ñuy dem ba indépendance am, Mamadou Dia continue nag nekk président congé. Waaye le 4 avril 1960, Sénégal ak Mali dañoo créé woon benn fédération, ñu boole Sénégal ak Mali mu nekk fédération Mali.
Nga xam ni ki ko jiite woon mooy Modibo Keïta. Mu ni nag li Modibo Keïta naroon mooy teg loxo ci fédération boobu, waaw, ngir wàññi doole Mamadou Dia ak Senghor. Waaye bi ko Mamadou Dia yéegee, ndax moom Yàlla daf ko mayoon mu daan xalaat lu bari, waaye bi mu ko yégee nag, ci la ñu daal di def benn état d'urgence, nga xam ne dafa convoqué ñu nekk ci siège bi ñëpp,